As-Samadiyya TV di seen télévision bi nga xam ni dafa tënk léppam ci njàngaleem Cheikhul Khadim ak wooteem bi nga xam ni dafa tënku ci ñetti tomb yi: al ilmu naafi' di xam-xam bu am njariñ, wal amalu saalix ak jëf ju baax, wal adabul mardi ak teggin yu nu gërëm.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على خاتم النبيين وإمام المرسلين، ورضي الله عن شيخنا ووسيلتنا أبو المحامد عبد الله وخديم رسوله صلى الله عليه وسلم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي، واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نوّر وقلبي أرشدا. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Gannaaw ban jiitalee sant sunu Boroom tabaaraka wa taala, julliwaat ci yonentam bu tedd bi Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ñaan mu dolliwaat ngërëm ci Seyxuna Ahmad al Xadim. Ñu ngi leen di ziar te di leen ndokkeel te fas yéene àndaat ak yéen ci waxtaane gi nga xam ne doon nañ ko waxtaane dundu ku tedd ki sëriñ bi, te doon ko sukkandikoo ci téereb Sëriñ Muhammadul Amin Jóob Dagana bi ñu miina al Irwaa'u Nadim. Tey nag ñu war a tàmbali dog bi nga xam ne ci la Sëriñ Muhammadul Amin di waxe ci tukkeem bu barkeel boobu yi, xaybatul baxriya. Sëriñ Muhammadul Amin nag mi ngi ko tàmbalee ci wax ne bi nga xamee ne sëriñ bi am na ndigal ca boroomam te mu jaar ca kam doon liggéeyal sallallahu alayhi wa sallam, leen tàggoo bañ jox ko ndigal. Te fekk na booba Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam defal na ko làkkub kaaraange boo xam ne dara mënatu koo lor. Mu jox ko ndigal nag ne ko demal te bul ragal dara te xam ne lor mënatut agsi ci yow. Loolu moo tombe moo tolloog la sëriñ bi doon wax naan: wa jaala al muxtaaru sallallahu alayhi fi l aali wa man walaahu lahu xijaaban maanian min ad-darar, summa lahu xaala imzi laa taxsal garar. Sëriñ nag boobu ci la génn këram googi nga xam ne sancoon na ko ca Jolof, te ba mu koy sanc dara taxul woon mu sanc ko lu dul jàng ak jàngale. Ba muy génn ma nga daje, ma nga tombeek bisub gaawu 18 fan ci weeru safar ci atum 1313 ci gàddaay Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, tombeek le 10 août 1895 ci atum tubaab. Nee na nag bañ demee ba ca maamu koor ja, mooy jumaada saaniya, wala ca baraxluwa, mooy saabaan ja, ci at moom mi ci la Cheikh Mouhamadul Basir feeñ jamono. Cheikh Mouhamadul Basir moom sëriñ bi, ci at moom yi nga xam ne ci la sëriñ bi génnee, ca la feeñ jamono. Sëriñ bi nag bi mu génnee moo commandant boobu yi nga xam ne mooy commandant Leclerc boobu yi nga xam ne moo jugoon doon ko jël si, ñi nga daje ca Jeewal ngoonu bis boobu yi, ngoonu gaaw boobu yi, ndax sëriñ bi bi muy génn bisub gaaw la dajeel, 18 fan, comme ni nga ko waxee léegi, ci weeru safar. Sëriñ Muhammadul Amin ba tey mooy wax mu ne lii day karaama la gu yéeme goo xam ne sëriñ Banji Njaay mi nga xam ne bokk na ci mag ñi nga xam ne ñoo àndoon ak sëriñ bi ba muy dem moo ko nettali. Sëñ ma Banji dafa nettali ne bi nga xamee ne agsi nañ Jeewal, daa xam ne amuñu sax am ndox, ndax booba ndox xëy na yombut ci dëkk bi wala yombut ci réew mi sax, moo mën a wax ne Te boobu sëñ bi it jeexal na am ndox, defukaayu ndoxam ñoom ñëpp seeni defukaayu ndox jeex na. Foofa it mel na ak njaaxle xaw leen a dugg. Suñ ma bàññi nee na biñ nekkee ci ngëlëmte loolu yi rek, ci lu bett ñu gis benn waay bu yor mbuus mu fees dell ak ndox. Nee na ñu daal di wax ak moom, waaye Yàlla dogal na moom dégguñu li ñuy wax, xamu ko, moom it la muy wax ñun xamuñu ko. Nee na ñu daal di koy tàllal suñu defukaay yi ñu yoroon, mu daal ciy def ndox ba mu fees, ñu daal di naan, sëriñ bi daal di jàpp, ndax sëriñ bi dawul tiim. Sëriñ bi ci nett lii dañuy wax ne ak dundam benn yoon la ci mës a tiim, te booba kam dénk ak satalaam da koo gisut ba waxtu wi di bëgg a jeex, te mu ragal na waxtu wa dana jeex, mu daal di tiim. Sëriñ bi sax nee nañ gannaaw loolu satalaam daanaka dénkatu ko kenn, waaye bu dul loolu moom sëriñ bi benn yoon la mës a tiim ci ak dundam. Waaye kooku yi moom nga xam ne moo leen jox ndox moom xamuñu ko, xamuñu it la muy wax, nga xam ne loolu moom ci karaama yi sëriñ bi la bokk. Ba tey sëriñ bi mooy wax, mu wax ne bi sëriñ bi ci boppam mooy wax, mu ne bi nga xamee ne julli nañ takkusaan ba noppi foofu yi ci Jeewal, commandant xare bi ki nga xam ne moo leen jiite woon, mooy ñi doon ñëw doon daje sëriñ bi ngir doon wax na dañ koy jël si, nee na daa ñëw bëgg mel na ku bëgg a wax ak man. Sëriñ bi nee na ma daal di wëlbati sama jëmm, daal di féete na le féete ak sunu borom, daal di jàng bismillaahi rahmaani rahiim 50 yoon, mu daal di mujj nooy nër, mel na mujjut wax dara, mu daal di génn daal di dem ci ay soxlaam. Nee na sëriñ bi nee na ñun nag ñu daal di fanaan foofu yi ànd ak jaraaf ju ñuul ja. Jaraaf ju ñuul jooju nee nañ mooy kañ doon wax maam Abduloo. Sëriñ bi sax ci loolu ci lay waxe naan: wa baadama laqu alladina xaraju li daarihi wa fi suduri xaraju saaru maan naxwa alwaziri musriin wa xinda waqti alasri sallaw xaasiin wajjaha wajhahu ila llahi alkarim duna alwaziri liyanaala ma yaruum mubasmiran 50 saa tadarruci liman mata yakbit aduwan yusraxi wa xaraja alwasiri musrican ila xaajatihi wa baata thamma baila. Sëñ bi nee na bi nga xamee ne daje nañu ak foofu yi gaa ñooñu nga xam ne ñoo ñëwoon di wax ne dañuy jël si foofee ci Jeewal, fa lañ dajeek ñoom. Foofee fa laa jullee takkusaan. Gannaaw ba nga xamee ne daje nañu jaraaf ji ak gaayam yooyu di doon ñëw, te fekk ba ñuy ñëw sax am na ci kuñ àndal koo xam ne ñëw wut ma, te boobu am na kuñ àndal koo xam ne dama namm lam namm bokkut ak lañ namm, ndax moom booba dama doon siyaare si rek. Jaraaf ji bi ma dëgmale mel na ku bëgg wax ak man, dama dëgmal sama boroom, jàng bismillaahi rahmaani rahiim 50 yoon, mu daal di mujj nooy nër. Jaraaf ji daal di génn, daal di dem ci ay aajoom, man ma daal di fanaan foofu yi ànd ak jaraaf ju ñuul ja. Si Muhammad Lamin daal di wax ne sëriñ bi lam wax ci biir ne wa fiihim man yazuur, am na koo xam ne maanaam ma siyaare. Sëriñ bi ci boppam nee na ab taalibeem la ba ñuy wax Omar Ñaan. Omar Ñaan nekkoon sëriñu Nguñur Ñaan, Nguñuru Ñaan. Waaw, Nguñuru Ñaan nag ab dëkk la boo xam ne soriwul Louga. Waaye doon Omar moom mi nag amoon na wàccuwaay bu rëy rëy ci sëriñ bi. Bis bi nga xamee ne faatu na sax, sëriñ bi seere na ci moom ay yiw yu baree baree bari, moom it wax ci moom, dexal ko ay aw yiw woo xam ne ku dul moom danga ko ci ñee bu ëllëgee, te dara mooy ko lu dul rafet gim rafetoon njort ci sëriñ bi ak Rafetu wax, maanaam wax yu rafet yi nga xam ne daan na ko wax ci sëriñ bi. Day wax ne Cheikh Omar Ñaan moom yi sax ñu ngi ko denc foofu yi ci Njaareem. Sëriñ bi moo wax ne Omar daa génn bëgg maa siyaare si, dajeeg xare bi di génn, mooy soldaar yi. Ñoom it ñu defee ne ndax ñoom xamoon nañ Omar te xam nañ ne kilifa la. Biñ ko gisee muy kilifa mu ànd ak ñoom, ñoom ñu defee ne ñoom moom ñoo bokk ak jublu, te fekk Omar déedéet, daan dañoo tombe rek, waaye Omar moom lam namm mooy man siyaare si ma, ñoo nuyu si ma la bëgg. Ñoom nag ñu defe ne ñu daan koy considéré ku bokk ci ñoom, jàpp ne Omar ñoom ñoo bokk bëgg. Ñu limaale ko, jàppe ko ci ndax ñu jàppe ko mu boole ko ci seeni kilifa rek, jàpp ne Omar daal ñoo moom ñoo moo ànd. Te foofu ci dëgg-dëgg Yàlla moom xam na ne Omar li mu bëgg mooy siyaare si sëriñ bi. Bare sëriñ mooy wax nee na nasaraan boobu yi nga xam ne moo leen jiite woon, nga xam ne jamono jooju moo nekkoon commandant bu Louga, moo nekkoon xaakimu Louga. Jamono jooju daa fekkoon ne moom daa nekkoon gorob gouverneur bu Ndar, kañ daan wax borom Ndar. Moom sax bu ñu fàttali ko ci gannaaw wax nañu ne ñu moom ci boppam moo waxoon borom Ndar ne ko mbiru Ahmadu Bamba moom daal mat nañu seet ko ndax wax yi bari na ci. Te moom it daa mel ne daal daan nañ ko diglu ci mbirum sëriñ bi, ndax daa mel ne daal da koo jëloon en charge ak loxoom moom mbirum sëriñ bi. Ndax sëriñ bi nee na la ëpp ci mbir moom moo ko féete woon, dawul wax ci man lu baax, dawu ko ci def. Ku daan wax ci man lu baax war nga ko ci def sax am noonu la daan jàppe. Moom nag moo dog woon xaw tem ci ne sëñ bi faaw ñu tumarankil ko, génne ko, faaw ñu génne ko. Waaye boobu sax gaañam ñi am na ci ñu bañoon, waaye moom it mu dogu ca lool rek ne kii daal faw nañ ko génne tumurankeel ko. Dogalub suñ boroom dajeeg bëgg-bëggam boobu yi. Sëñ bi sax daal di wax nag boo gisee ma yàgg Ndar sax la ko waral mooy diisoo ku ñu doon diisoo ci sama mbir, mu tombeek la nga xam ne Alxuraan doon na ko wax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam naan ko wa is yamkuru bika alladina kafaru li yusbituka aw yaqtuluka aw yuxrijuka wa yamkuruuna wa yamkuru llah wallahu xayrul makirin. Naan ko fàttalikul bala yéefiri di fexeel naan ndax dañ ko war a tëj wala dañ ko war a rey wala dañ ko war a génne. Ñuy fexe te xamuñ ne Yàlla moom moo maanaam moo gën a xam seeni fexe, seeni pexe. Waaye sëñ bi nee na nga xam ne loolu it li muy tegtal rek mooy sëriñ bi doon na gi nga xam ne doon na ko sallallahu alayhi wa sallam ci lépp ba ci ay nattoom da caa feeñ. Sëñ bi nee na nga gis diggante koo xam ne day wax ne kii daal nañ ko tëj fii ci Ndar, ñu ne ko déedéet, loolu buñ ko defee boobaa kon dëkk bi day am désordre, ndax boobaa nit ñëpp daanaka Ndar la ñuy wut si, ndax danañ kii moom boo ko yóbbu fu jege sax nit ñi danañ ko fekk, waxuma la ak Ndar gi. Ndar gi nga xam ne mi ngi ci biir nit ñi, nit ñi danañ bàyyi seen liggéey ñëw seet, te kon boobaa dëkk bi kenn du fi mën a teg nekkati ba fii liggéey wala nga fi def dara. Nga gis ko ne kon nañ ko rey, ñu ne ko déedéet, loolu moom ëpp naa def, loolu moom fitna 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 jurut jeex ba àdduna tukki lay doon di. Am ko ne déedéet, kon nañ ko tumuranke, nañ ko génne, te buñ koy génne nañ ko yóbbu fu sori. Loolu sëñ bi ne wa adxala al ilahu fi xulubi man tasabbabu fi naqlihi zaaka zaman ixraajahu ila al bilaadi naiya wa naala fiha fawqa sam'i saariya. Sëñ bi nee na suñ boroom moo def ci seeni xol ñu génn ma jëme ma ci réew yu sore, waaye génn googu gi day am naa ca loo xam ne kawe na déggub saariya ga. Saariyatu bnu Subayr ab saxaabi yi la woon. Seydina Omar ci xilaafaam da ko yónni woon, daa yónni woon ab xare boo xam ne moom la ci jiitaloon.
Ba ñu nekkee ca xare ba nag, bañ jekku leen ba noonee di leen di bëgg a dàq, Seydina Omar fa mu nekk ca Madina fekk ma ngay xutba, Yàlla won ko muy jàkkaarloog ñoom ca kaw minbar sax, maa nga naan yaa saariyatul jabal, wax na ko ñetti yoon. Waaye naka noonu suñu borom daal di def na ko Seydina Omar di waxe, Saariya dégg ko noonu yi daal di làqatu ca dajoo moom ñam àndal ba noonu yi mujj daw. Seydina Omar sax nee nañ biñ noppee dañ ko laaj ne ko yaay saariyatul jabal ji ko doon wax, mu ne ah kon doon naa ko wax, nga xam ne kon mel na ne ba yuy wax booba bàyyiwut xel da sax mi ngi xutba. Nee nañ Saariya bi mu ñëwee ñu ko laajee daa wax ne daa wax Seydina Omar na ko jekkoon nañu ba ñu wër, waaye Yàlla daa dogal daal bi ñuy bëgg a dal suñ kaw, bi ñuy bëgg a dàq rek ñu dégg kàddu gu ñuy woon naan yaa saariyatul jabal, yaa ñi nga yaa sa nit ña làqatu leen ca doj wi, ñun boobu ci lañ làq ca doj wa rek. Waaye loolu la ko fi indi rek mooy sëñ bi day wax ne génn gu sore gi am naa ci lu kawe déggu Saariya googu gi. Te gis nga Saariya fam nekkoon ak fa Seydina Omar nekkoon, nee nañ booba ci ak buñ ko doon natt ci ab dox, ndoxum 2 weer la, kon sore na lool. Sëriñ bi daal di wax ne sunu borom day aji dëggu la ci lam wax ne wallahu xayrul maakirin, ndax suñ borom noon yi seen ñetti xalaat yooyu ñu doon xalaat, suñu borom wotteel na ma ko yenn ñett. Ndax sëñ bi ne man waxtu ba nga xam ne maa ngi génn di dem ci tukki ba, booba ab sëriñ li muy am ci imaan ak lislaam ak lixsaan ci niñ ko mën a waxe am naa ko bu mat sëkk. Waaye booba daa am lu ma soxla loo xam ne moo ma tee nelaw, moo ma yóbbe it firfiri xol, te it ñàkk gi moo gën a tar ci man ñu duma dëbb ay xeej ak di daggati samay baaraam. Te loolu mooy lan? Mu ne loolu mooy matuk lislaam gi nga xam ne matuk imaan gi nga xam ne mooy xam Yàlla dëgg-dëgg xam, ay kamaalul imaan ak kamaalul islaam. Te matuk islaam nee na mooy dëgg-dëgg yi wóoru sa diggante ak sa borom, ak kamaalul ihsaan te mooy egg ci Yàlla dëgg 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 dëgg. Te yooyu maa ngi ko amee ci jaxasoo gi ma jaxasoo tubaab yi. Te jaxasoo tubaab yi ci cosaan da daan rekki ngërëm ngëm, dangaa gis koo xam ne ak ngëm daane ci moom, waaye jaxasoo gi mu jaxasoo tubaab yi tax ak ngëmam rekki ko, wala xees billah, Yàlla ñu ci Yàlla musal. Mu ne lii de am nett la bu yéeme boo xam ne sëriñ Mouhamadou Amine nee na maa ngi ko déggee ci sëriñ bi, mu wax ko ci mbirum àttekat boobu yi nga xam ne moo dogu woon taxawoon temm ci na sëriñ bi daal faaw ñu génne ko def ko li ñuy wax ak tumurankeel. Nga xam ne moom moo mel ne daal daa mbirum sëriñ bi daal dama naan moo ko jëloon en charge rek, moom taxaw temm ci ne faaw daal moom danañ ko sonal. Sëñ bi radiyallahu taala anhu ba muy nettali mujjug àttekat boobu yi, sëñ bi dafa wax ne jamono ji nga xamee ne maa ngi ci tukki bi, damaa dem ba mu yàgg ma dégg ñu ne ma sa waaja de gaa yi mer nañ ko ba doon seen mbiram, ba gannaaw ba ñu mujj xalaat ne dañ ko war a tumurankeel, bañ ne dañ koy tumurankeel it am ko ne bu leen fekkee dañ koy tumurankeel day da ngeen ko yóbbu ci Ahmadou Bamba, moom mi nga xam ne moo dogoon temm ci ne faaw ñu génne ko tumurankeel ko, da ngeen ko yóbbu foofu yi de ngir mbugal. Loolu it du dara lu muy mbugal mu ko suñ borom doon mbugal rek, doon mettital ci àddina rek. Sëñ bi sax nee na yëguma ko woon ba niñ ma waxee ne ma sa waa ji de daa mel ne indi nañ ko fii de, mi ngi fii, mi ngi ci dun bi ñu nekk de. Sëñ bi nee na waaye nag diir lu ma fa nekk lépp bëggumaa gis, man may nëbbutu ngir ragal ma ak am kersa xanaa. Waaye teewul nag doon na wax àttekat bi mu nekkal naan ko ah na nga wattandiku sëñ bii de moom li ma fexeel ba bu ko def doo dara lu ko naqari de, li ma dal lépp daal daanaka ci moom la ma dalee, ñaaw yi ma ko daan teg daal moo këpp sama kaw nii rek. Fexeel ba daal li nga warloog moom weer wu ne nga den ko jox, fexeel ba bul weesu loolu, waaye bu ko jéem a def dara de. Loolu nag mel na daa wëlbati fii ci sama ci man, ndax daa mel na yëfi daa mujj sedd guyu ci man. La naqari woon mujj tàmbali di yomb, la jafe woon mujj tàmbali di yomb. Li nga xam ne suñ borom seral na mbir mi ci moom mi ko tàngaloon la ko suñ borom seralewaat, ndax moo waxoon lañ ma génne, waaye moo waxaat li tax Àttekat bi mu nekkal fii mel na ku teggi loxoom. Gannaaw ba dañ ko moom yi dañ ko faa jëlewaat, delloosiwaat ko. Wax nañ ma gannaaw ba lañ ko yóbbu fa ñuy wax xaay ca Mali, ab dëkk la bu nekk ca Mali. Moom na xaay foofu yi nee nañ ay bambara ñoo ko fa njabar, dañ ko njabaree mu feebar fa feebar bu ko sonal, nekk ci néegub jigéenu bambara. Ba nee na fa la mujj dee. Mu ne ci xool tooñkat yi fi ñuy mujj rek, ñi nga xam ne ñooy weddi Yàlla ak gaayam daal, xoolal fa ñuy mujj rek. Ansur kayfa kaana aaqibatu zaalimiin. Nga ne boo xoolee mbiram dafa nduróom mbirum noonu bi Yonent bi sallallahu alayhi wasallam bañ wax Amr ibn Tufayl, nga xam ne daa bokkoon ci ñi gënoon bañ Yonent bi sallallahu alayhi wasallam te daan ko lor. Moom it daa mujjoon tawat tawat ju metti ju ñuy wax taaxunul ibil, nekkoon ci néegub jigéen ju bokk ci waa Zalul. Am na ne ñu doon wax ne ci mbas mu mel ne mbasum gileem ci laa nar a dee nii rek ci néegub jigéen ju bokk ci waa Zalul nii. Nañ moom da kooku yi doon na wax baat yooyu yi. Ci àttekat boobu yi sax ci sëñ bi ci la waxe bayit yi, mbirum àttekat boobu yi. Bayit yi ma nga ca xasida ga sëriñ bi tënke masalul jannati allati wu'ida al muttaquun ba ca xuqba alladina taxaw tajri min tahtiha al-anhaaru ukuluha daa'imun wa dhilluha tilka xuqba alladina taxaw. Boo xoolee dhilluha ja la muy tollool ca xasida ga mooy lii: sulmi maxa bi nasri xaahirin kasar silaaxa man kaana yubaahi fan kasar lahu sukuri wa amaata man makar fi jayzasin wa mawtuhu zaadal fikar laysa lahu siwa nakaalin wa fatar ba'da ijtihaadihi wa xaaqahu lfatar xawalahu intixaami rabbiya wa far fil barri wal baxri wa qaanathu nafar. Jox ne suñ boroom ci ak mbaaxam ak ndimbalam damm na ngànnaayal ka doon puukare sama kaw. Maa ngi koy sant moom mi nga xam ne moom mi ray ka ma doon fexeel ci Jaysas, te la ko dal dara yóbbu ko lu dut loolu, du dara lu dut suñ boroom mbugal gum koy mbugal ak di fayantoog moom ca jëf jooju mu ma jëfoon ci jéeri ji. Suñ boroom fayantoog moom ci jéeri ji ak ci géej gi, te loolu day fayantoog àddina rek la de, fayantoog àddina rek la. Waaye bu amaa bu fekkee jaraaf ju ñuul ji nag jëm tudd ci biir moom, xam nañ aw turam, xam nañ giiram, xam nañ askan moom bokk. Loolu ci Muhammad Lamin teg a tax na. Waaye nag du ma sobel sama xalima ci di tudd aw turam fii. Moom mbokkam ma nga xam ne moom it am nasaraan la woon. Moom it moo nga ne moom ma doon mettital ak di ma reetaan ci kanam basa. Moom it yàgg naa wax sëñ bi wax ju ñaaw ak di ko def lool. Sëñ Muhammad Lamin daal di wax ne barab bu ci ne kenn ku ne ci ñoom ñaar ñooñi la sëñ bi bind ci yow gis naa ko. Te it kenn ku ne it daje nga ak lu mett laata ngay faatu, ndax ñi leen xam kurut kenn wax na ne ñoom day mujj gu ñaaw lañu am, mujj nañ dee dee gu ñaaw. Ñaar ña kenn ka mooy Maam Abdou Lo, kenn ko mooy Dudu Mbay. Dudu Mbay, ñooñu ñëpp loolu lañ sant. Waaye seen tur yi nag teelootuma ko nii de ci dëgg-dëgg, waaye daal noonu lañ siiwee woon moom. Ñoom ñaar ñoo bokk ndey ak baay. Ndax ñoom ñaar ñëpp nag dañoo bañoon sëñ bi ak daan ko lor, surtout meneen mbokk mi mujj tudd, mooy nga xam ne moo daje woon sëñ bi ci kanam ba te doon ko reetaan ak doon ko lor lor yu metti yooyu. Moo tax it dee nu ñaawa ñaaw lañ dee. Yàlla na Yàlla na musul ñu te musul jullit ñëpp ci la Yàlla nattoo ñaari gaay yooyu, te moo di di weddi waaye Yàlla bala la ca dal fekk la ca. Yàlla nañ ci Yàlla musal te musal ci jullit ñëpp. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim.
As-Samadiyya TV di seen télévision bi nga xam ni dafa tënk léppam ci njàngaleem Cheikhul Khadim ak wooteem bi nga xam ni dafa tënku ci ñetti tomb yi: al ilmu naafi' di xam-xam bu am njariñ, wal amalu saalix ak jëf ju baax, wal adabul mardi ak teggin yu nu gërëm.